Ci waaye nan ngay expliquer loolu?
Waaw, maa ngi nuyu ñi ma teewal ci plateau bi yëpp. Di leen ziare, di nuyu waa Dakar TV International yëpp. Di nuyu aussi ñi ñuy seetaan ñëpp. Waaw, li nga wax nag lu am solo la, mooy impact bi nga xam ne Covid def na ko ci wàllu taxi yi. Loolu moom yaakaar naa même clients yi sax constaté nañ ko, parce que xam nañ ne pandémie bi li mu gën a rey mooy transport. Parce que dogal yi nga xam ne ni moom la nguur gi jëloon jëmale ko ci xeex Covid bi, yaakaar naa lu ci bëri ci transport bi la ko appliqué ak commerce bi. Donc kon conséquences yi day am ci transport bi ba fii may wax ak yow nii daf ñu impacté. Donc gën na sori sax ni ngeen koy gisee, parce que am na ñoo xam ne ba léegi nii séquelles yi mi ngi des ci ñoom. Ci wàllu famille yi, ci wàllu problèmes sociaux yi, mooy location yi ak yooyu. Am na ñoo xam ne ba léegi nii affaire bi mi ngi leen topp.
Mi ngi metti ba léegi.
Waaw, mi ngi leen topp, te malheureusement nag li nga xam ne ni moom la nguur gi digge woon ak ñun, ba léegi nii dañuy traîner.
Defuñu ko.
Déedéet, ba léegi ñu ngi ci nag, mais ba léegi dafay traîner par rapport ak ni ñu ko waxee woon, nga xam ne tey nee nañ génn nañ ci Covid bi. Yaakaar naa bu fekkee ne dañ ne dañuy dimbali nit ci Covid bi, yëkkati enveloppe jox ko, war nañ ko mën a jox balaa Covid bi jeex. Mais bu nee ba Covid bi jeex te tey 50% ci li nga ko war a jox sax jotagu ci. Loolu problème la.
D'accord. Stationnement, le grand désordre, Pape Ousmane.
Ah.
Mel ni ne ah.